Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, mbokki kilifa yi fi teew, jiital ci Sëriñ Takku Mbàkke moom Sëriñ Xaadim Mbàkke conférencier, ñëpp xam way juróom wu tedd ba, liggéey bu rëy bi mu doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xaadim ci xamle ko, waxtaane ko ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Gindi ci ñu baree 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 bari. Moom mii mooy leeram nekk fii ci dëkk bi, fii ci Touba Lyon, ànd ak murit yi nga xam ne seen pas-pas ak seen yéene mooy liggéeyal ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi lay ziar baax Mbàkke ci talaata ji nga xam ne murit yi dañ koo jagleel sa maam Cheikh Ibrahima Fall. Te talaata ji di bis boo xam ne ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko jagleel sa maam Cheikh Ibrahima Fall. Dégg naa ci mag ñi ñu wax ma ne ma ku tedd ki moo woolu maam Cheikh Ibrahima Fall ci njaareem, ne ko ñaari bis yi dañoo ñëw ci man di ma jàmbat seen bopp, man dañ leen a diisal, dañ leen a gaafal ba duñ leen boole ci dara, muy gaawu ak talaata. Na ko man nag jël naa gaawu, waaye Ibra Fall rafaata naa talaata. Talaata ku tedd ki moo ko jox maam Cheikh Ibrahima Fall. Mag ñi ne nañ ci bis boobu la maam Cheikh Ibrahima Fall defoon lël bu mag boobee woon ca Xuru Mbàkke ngir barkeeloo ko ca kàddu ku tedd ki. Baye Mbeyken Xandi moo wax ci lamañam na ma sa maam Cheikh Ibrahima Fall daana wax ne ku xëy xëppoom ndox ci bisub talaata da nga bari wërsëg, da nga gudd fan. Kon talaata Cheikh Ibrahima ko moom tey bari na lu bari luñ koy jagleel tàkk ci bis bii di bisub talaata. Murid yi nag amoon yéene talaata ji jot ñu dajaloo fii di tudd Yàlla, di ziar bu baax kilifa yi fi teew, di sa murid yi nga xam ne la woon ca démbay dox ba tey, muy njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu jege Cheikh Ibrahima lool nag, waaye seenu woyof ak seenu pas-pas ak li nga xam ne loolu lañ nàmp ci seen maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax ba saa buñ duggee ci biir murid yi kenn du leen xam ni lu dul rek ku xamoon démb ci ñoom man leen a mën a gaaral murid yi jëmm yii rax ci seen biir ñooy ñan. Danañ xam rek ci ne sëti Cheikh Ibra Fall lañ yoo xam ne bu ñuy tudd Yàlla bis bu jot ñu ñëw ànd ak ñun liggéey bi, daayira yi fi xew yépp ñu ñëw ànd ak ñun liggéey bi ndax ñoo bokk tool bi. Waaye nag dama leen a bëgg a leeralal tey jii ñoo yéen jëmm. Loolu nag maa ngi koy tuub, xam naa ne sax du loo xam ne sawar nañ ci ndax ñoom dafa am lu ñuy liggéey loo xamante ne bii ci toolu Cheikh Ibra Fall fii bëgguñu cee doon dara lu may ak taalibeem képp, waaye dereeti Cheikh Ibra Fall lañ te jege Cheikh Ibra lool ndax ñi dox seen diggante Cheikh Ibra bariwul. Sëriñ Aliou Fall mii toog waajuram bu baax wu mooy Sëriñ Fallou Fall. Sëriñ Fallou Fall doomi Sëriñ Aliou Fall Mboor la. Sëriñ Aliou Fall Mboor doomi maam Cheikh Ibrahima Fall la. Kon moom mii toog Sëriñ Aliou maamam lañ ko dippee. Sëriñ Fallou Fall moom Sëriñ Aliou Fall Mboor mooy waajuram. Ba pare Sëriñ Mbàkke Kajoor mooy maam. Sëriñ Omar Mbàkke Gelongal mooy maam. Ndax moom mii Soxna Jóoba Mbàkke mi ko meññ sëtub Sëñ Mbàkke Kajoor. Kon ci waajuram wu jigéen sëtub Sëñ Tuubaa la, waaye ci waajuram wu góor sëtub maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Te maamam it Sëñ Aliou Fall Mboor Cheikh Ibrahima da koo tànnal ay waajur ndax maam Fatou Sayer moo ko meññ di doomi maam Sayer Jóob ca Mbànd Jóob, nga xam ne ndigalal ku tedd ki la Cheikh Ibra amoon ngir dem Mbànd jël fa maam Fatou Diop Sayer taawloo ci sëñ Mortala Fall, teg ca maam sëñ Aliou Fall Mboor mu jur way juróom bu góor, te ci sëñ Omar Fall ak sëñ Baara Fall, teg ca soxna Aminta Fall mi joxoon sëñ Bay Jaxate. Kon jëmm ju baax a ngi nii ci seen biir, muy liggéey fii ci barab bi, yàgg fi lool, waaye di ko jàmbaare. Ma xam ko ca Sénégal ca ba ñuy ba may tuut tànk, bokk ci ñi nga xam ne ci keppaaram lañ yaroo, miin lool ay waajuram ñu yar ma. Kon su ma ñëwee fekk ko ci réew mi, dana baax ñu xamal murid yi jëmm ji mooy kan. Kon Fall, ñu ngi lay ziar tey ñaan Yàlla sama borom dool la fa yàggal. Taxawaay bi rafet na lool, ndax lii di guléet ba nekkee Paris am na ci at moo xam ne nii lañ ko defee woon ci murid yi foofa mu teewe jotaay boobee. Sëriñ Seexuna Fall mee toog Doomi sëñ Ngunda la, moom sëñ Mbàkke Fall Xari Jóob, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Cheikhouna mi ngi nii toog, sëñ Ngunda mooy waajuram. Sëñ Ngunda, sëñ Mbàkke Fall mi Cheikh Fall tudde maam Mor Jaara moo meññi waajuram. Kon sëñ Mbàkke Xari Jóob moomu itam, maam Cheikh ba mu koy tànnal da koo tànnal waajur yu baax, ndax ndigal la amaat ci ku tedd ki. Xam naa sax foofu lay duggee ci sama waxtaan. Da lay xamal ne Cheikh Ibra dafa xam jiwu, dafa amoon ndigal ku tedd ki dem Mbànd Jóob. Lii may wax nag, Baye Ahmadou Diop, Baye Ahmadou Diop téere tey mooy xalifa Mbànd, moo ma ko nettali. Sëñ Saliou moo doon buntam di léppam. Maam Cheikh dafa amoon ndigal ci ku tedd ki dem Mbànd Jóob. Maam mu Jaañ Jóob jël maam Awa Jaxate Jóob jox ko. Maam Cheikh Ibrahima Fall dëkkoo ko, tawloo ci sëñ Bassirou Fall 1895. Sëñ Bassirou Fall moomee moom ak turandoom sëñ Bassirou Mbàkke, moom la ko maam Cheikh Ibrahima Fall dippe. La sabab loola nag, mag ñi nee nañ bi ku tedd kii dem ci géej gi la waxoon borom Daarul Muxti na ko bu soxna Faatimatu Maamu amee gan, bu dee góor lañ ko tudde Mouhamadul Bachir. Ba ko maam Cheikh Ibrahima Fall demee këram, ba mu déggee loolu dem këram, fekk soxna Awa Jaxate Jóob am gan, mu koy tudd daal na Bachiroo ngoog, tudde naa ko Bachir mi Sëñ Tuubaa wax te ñëwagul jamono. Kooka doomi maam Cheikh Ibrahima Fall la, moo toppoon ci sëñ Mourou Moustapha Fall. Dafa dundul lu yàgg, jamonoy Cheikh Moustapha Fall la wàcc liggéey. Sëñ Bassirou Awa Jaxate kooku la maam Cheikh Ibrahima Fall njëkk am Mbandu Jóob, di doomi maam Awa Jaxate Jóob. Ku tedd ki joxaat ko ndigal mu delluwaat Mbànd, jël fa man Faat Jóob Sayer, soxna Faat Jóob Sayer moo xam maam mu Jaañ Jóob a ko ko jox, muy doomi maam Sayer Jóob. Maam Cheikh dëkkoo ko, taawloo ci sëñ Mor Talla Fall, teg ci sëriñ Aliou Fall Mboor, mooy maam moo jur baayam, teg ci sëriñ Omar Fall, dafa teel a wàcc, ak sëriñ Baara Fall it, moom itam histoire yu yaatu lañu am ci seen wàcc liggéey. Xam naa te dara fàttewuma ko. Teg ca soxna Aminta Fall mi nga xam ne sëñ Bay Jaxate la ko maam Cheikh joxoon. Te li gën a yéeme mooy Cheikh Ibra ko yóbbu kër, ganale ko ba bis ba bis ba dellu si, door a jóge Xuru Mbàkke. Mu ñëwaat, ku tedd ki joxaat ko ndigal mu dellu Mbànd. Bi mu dikkee ñu ne ko Asan nga bàyyi na fi ñaari doom yu jigéen, ka ñuy wax soxna Xari Jóob lañ ko jox, mu dëkkoo ko, tawloo ca Mbàkke Xari Jóob, moo jur bàyyi kee, teg ca Asan Xari Jóob, teg ca soxna Busa Fall Xari Jóob. Sëñ Mbàkke Xari Jóob nag, sëñ Bas al sëñ Baay moo doon taaw, sëñ Basiru alxuraan moo ca topp, moo topp ci baayam. Kon Mbàkke, murit yi jëmm yi teew ci seen biir dereeti Cheikh Ibra Fall lañ. Ko mii nga xam ne moom soo xoolee sax tey melo yi, xam ne moom xam na ne tey ci kër maam la ñëw, jotaayu maam ci la ñëw, ndax baayam nag bëri na lu ñu xam ci Cheikh Ibra Fall, moo ñu ci dimbali, muy sëñ Xaadim, te ñu bëri daan nañ dégg ay waxtaanam, jaaxasoog lool njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, ba nag yoroon njabootu Cheikh Ibra Fall sax ci biir këram. Kon Mbàkke, ñoo ngi lay ziar bu baax, di la jaajëfal bu baax, tey ziar murit yi, tey am mbégte bu baax, comme ni ñu ko waxee woon ci jotaay yi weesu rek. Tur wi ngeen doon yëkkati léegi nag, Cheikh Ibra da cee am cër bu yaatu, ndax maam Cheikh ne turu Yàlla dama koy noyyee, leeral naa ko ba tey, da cee am cër bu yaatu. Te tey jii gis nga fu ngeen ko tuddee rek seen xel dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima it moo ko daa yëkkatil boppam, waaye du ñag moo ma nettali na ma, kenn nettaliwu ma, maa fekk Cheikh Ibrahima yëkkati mag ñi awu. Moo tax njàmbaas gi nga xam ne léeg-léeg murid yi dañ ko ciy def, nee na ma loolu yàgg na ci, donte na nag mag ñi ñoo ko daa saxal di ko def ci buñ bëggaan a wax seen bopp Cheikh Ibra wala suñ bëggaan a wax seen yitte, ñooy sikar ba mu yàgg ñu naan Cheikh Ibra yaa di saabum ngëneel Fall gàkk jaaxalul la, naan ko yaa ma doy dafa tiis, falal ñu góor ñi ñi ñibbi. Am na ko ma ne bàyyam nee na ko toog nañ fi kanamu Cheikh Ibra ba mu yàgg ñuy sikar, am ku ne sañ nga ñëw jàpp jaay mbaa nga yeew ñi sax di ñu maye. Cheikh Fall ne gees na xee xee doom, wax na dëgg, damay liggéeyal as gor ba mu fayee ba leen. Kon nag kooku ku am kooku nag ku ko am war ngaa sant. Te lii rek day wane ne Cheikh Ibra dimbali na leen, ndax fii sori na, ci réewum jàmbur lañ nekk, Ñooñ bokkul aw yoon sax laay wax. Waaye tey jii li ngeen di def tumuranke na fi lool. Boo ni ñuy dugg si rek ngay dégg tur wi, xam ne ci pas-pas ak pëste dëgg ngeen koy defee. Wóor na ma ne salle bii li ngeen ko luyee ay koppar la, te talaata ju jot ngeen teew fi tudd Yàlla, def ko addiya ku tedd ki ak maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina, te yàq gàllankooru dara ci seenum xëy wala ci seenum liggéey. Kon Yàlla leen Cheikh Ibra dimbalil boppam. Ki ñu jàpp nag muy Cheikh Ibra, ku jàpp ci moom sa xel war naa dal. Ndax sëñ Modou Ablaye Fall Ndar moo ma nettali woon na ma, mag ñi nee nañ ma Cheikh Ibra Fall daana wax fa njaareem ne doom boolewu ma leen ak kenn, yow man xiyam maa leen di fay ba ngeen a doy na. Waaw, Cheikh Ibra ko wax de, nee na doom boolewu ma leen ak kenn, yow man xiyam, Cheikh Ibra nee na maa leen di fay ba ngeen a doy na. Daal di wax ne sëñ Bamba de doom nii ma ko noppali fii ne laa koy noppali ëllëg. Waaw, nii ma ko noppali fii ne laa koy noppali ëllëg. Daal di wax Cheikh Modou Fall mu ne ko ah doom, bokkuma ak sëriñ si nga xam ne ëllëg yowmal xiyam Yàlla day sopp seen xaakanam ba kenn du leen xàmmee. Man nii ngeen ma xamee, Cheikh Ibra Fall ne nii laay dekk wala suuf du ma lekk. Maam Cheikh a ko wax, nii laay dekk wala doom ëllëg ku ma gis xam ne sa sang baa ngi ne suuf du ma lekk, Cheikh Ibra Fall a ko wax. Waaw. Am na sax bis sëñ Cheikh Mbaye Yaram nettali ma ci yooyu mel noona, daal di wax ma lu baree baree bari te lu ko mag ñi nettali woon loo xam ne Cheikh Ibra ko wax, wax na ko Baye Cheikh Modou Fall ma Fall. Daal di wax ne seen maam nee na ku jébbulu da ngay tuub ba pare tuxu. Doom ku jébbulu da ngay tuub tuxu. Moo tax fii ngeen ne baax na, waxoon nañ leen ko ci kër ga, waxaat nañ leen ko ci daara ji keroog, dinañ leen ko waxaat fii. Pas-pas bii ngeen amee ak pastéef bii ngeen amee, ndax léegi bi ñuy dugg si rek ràññee nañ ci ñoom sëñ Aliou Fall ñi xam nañ leen bu baax, depuis ci Amsterdam ba Italie, France, fu ne fekk nañ ñu fa. Mbàkke murid yi bari na ci ñooñ xeeñtu lu baax rek leen fi indi. Sëñ Seexuna mais Paris la jóge nee na, te bu noppee fa lay delluwaat. Am ngeen dimbal nag, ndax defe naa sëñ Aliou mi xam ne li may wax, soo nekkee ci réew yi, pas-pas bi ngay mën a téye ci sa diggante Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg, boo jegee sax doo ko mën. Ku ne xam na ne lii nii, man damay nekk Sénégal, waaye pour ma bu dul ndigal lu mag luñ joxe santaane comme sikar si, pour ma dem teew nii sax ci kuréel jafe na ci man parce que jamono xat. Waaye soo génnee fii doo am benn yitte ci àddina lu may fuñ ne daayira mbaa sikar faa ba teg fa sa tànk. Loolu nag la ko sabab mooy la seen maam waxoon, dafa waxoon ne bët ak xef, Cheikh Ibra wax de, nee ñoo dëkk doom, ñu ne ko waaw, mu ne waaye bët du gis xef, man ñu ne ko waaw, Cheikh Ibra Fall ne jege ngaa tax. Waaw, waaye xam nga ne dawee la Paris ak oto ba fii ngir ñëw fekk si turu Yàlla yi delluwaat. Loolu sëñ Cheikhouna Pastef dëgg la ak pas-pas. Te loolu bari na ñoo xam ne ndax gis naa murid yi Italie lañ jógee, xam nañ leen bu baax, fa la ñuy faral di fa lañ leen xame. Kon dafay mel ne xeeñtu lu baax rek moo waral lii. Te it li gën a yéeme mooy ñëpp ay ndaw lañ, kenn kenn amu ci 40 at. Te Cheikh Ibra Fall neewoon na ndaw ku ko waajul moo war a waajal boppam. Nga xam ne ñu leen bàyyi woon xel la, wax na ci ñeen lu ne loo xam ne bu ñu ko waxtu yi mayoon ñu wax ci, waaye Cheikh Ibra ku leen bàyyi woon xel la, ndax boo xoolee ñi ko fii, ñi ko toppoon ñëpp ay gone lañ, kenn du woon ci mag, ñëpp ay gone lañ. Kon nag sant leen Yàlla bu baax bi ngeen xamee ne su ngeen wootee wala su ngeen dajee nees tuuti borom cër yu toll nii te doon dara ci ku tedd ki jege ko lool, doon dara ci Cheikh Ibra jege ko lool, wax ci seen biir moo leen di xamal ne seenum liggéey nangu na. Sëriñ bi nangu na ko bu wér, ndax ku ne am nga taarix boo xam ne ci sa maam buñ ko nettalee woon nga xam ne tey Cheikh Ibra wuy si na leen ci li ngeen bëgg. Dama koy nettalee lu bari fi ne sëñ Aliou mii rek, maamam ju baax ja Baye Mbaye Diop Sanaar la àndaloon bis boo xam ne Baye sëñ Baye Mbaye kenn xëy na moom moo ko nettali, daana taxaw moom sëñ Aliou Fall Mbor daal di jël loxoom teg ci dënnam na man mii maay Aliou mu njëkk ma. Daana ko wax. Cheikh Ibra wax ci moom lu baree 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 bari lu bari. Baye Mbaye nee na bi ñu demee Jolof nuyu di ko tedd ki ak xam nga dégg ngeen ñu ne sëñ Touba doomi Cheikh Fall yi mas nañ koo nuyu si Jolof. Mais keroog bi ñuy nuyoo di nuyoo bi mu egsee ci maamam sëñ Touba def ko nikk na ko jàkk na ko yow Cheikh Fall lu jur sëñ Aliou. Te ku amoon cër ci doomi sëñ Touba yi la, moom laa xam ci koo xam ne sëñ Abdou Lahat daana ñëw sa kër toog ab diir sëñ Saliou fekk ko fa mbaa sëñ Mourtala am sëñ Touba. Ñetti doomi sëñ Touba daanañ xëy dajandoo ci sëñ Aliou Fall Mboor. Waaw.
Loolu ab cër la. Bañ na ko ba am na ñun bu ñu daan tukki sax ci moom la ñuy waaje door a dem. Loolu moom defe naa xam na ci dara. Tey boo demee kër sëñ Cheikh Fall Mboor, ci biir kër gi am na fi néeg yoo xam ne dañ naan la fii sëñ Abdou Lahad nekk na fi, sëñ Saliou nekk ba tey. Loolu maam am na ko ci yoon yi. Ba pare sëñ Fallou ko toxal si ne ko kaay doon sama Cheikh Fall, mu doon sëm sëñ Tuubaa. Keroog bi sëñ Fallou tuddee sorol bi Lamp Fall ne jumaa ji tudde naa ko Baye Cheikh Ibra Fall, maamu sëñ Aliou Fall Mboor moo wax ne comme sama baay li ko tudd naa ko ngénte. Ba fii man di wax ak yéen nii, waxoon naa leen ko keroog, ngénteel jumaa ji maama ko sos, moo ko daa def. Ba tey ji sëñ Cheikh Fall Mboor di ko taxaw. Ba tey ba àjjuma ji mujj ji, ndab yi jëm ci ngénte li, ndab yi ngénte jumaa ji dem na ci jumaa ji. Te loolu yàgg na, loolu ab cër la. Sëriñ Seexuna mais sëñ Mbàkke Xari Jóob ku naqaree xam la nag, ndax Seex ba daal la mun ay mbiram, waaye dama leen ci wax benn secret. Sëñ Baara Njaay mbokk ma, ndax Seynabou Jóob ak Fat Jóob Sayar bokk lépp. Sëñ Baara doomi sëñ Ibra Ngoone Njaay, sëñ Mortala ko ñoom ne ko: "Sëñ Baara, ndax tudde nga sëñ Mbàkke Fall doom?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Nanga ko tudde doom, ndax ëllëg yomal xiyaam ña sa borom, ña Seex Fall di teg ci péncum sa borom ñu koy ràmmul, sëñ Mbàkke Xari Jóob ca la bokk." 1904 la maam gane jamono ca Ndànd. Seex Ibra yónni sëñ Bay Lo Gànnaar, sëñ Tuubaa ne ko tudde ko Maam Mor Jaara. Maam Mor Jaara muy tur wa, waaye turu Mbàkke Fall lañ ko daa wooyee. Te Mbàkke Fall nag, Seex Ibra Fall na ko bis ni ki tey nañ lay wooyee Mbàkke Fall, te xam naa la ko sabab. Ndax daa am lu ko mas a dal ci tànk bi, sëñ Mor Jaara di ko faj ba mu yàgg, mu bindal ko téere mu takk ko. Bis mu nuyu ji bàyyi Seex Ibra, maam Seex na ko: "Ah, sëñ Mor, foo jëlee téere bi?" Mu ne ko: "Sama turandoo moo ko takkal." Mu ne ko: "Mboolem ahlu Mbàkke képp ñu daa am ci téere, ku sant Mbàkke rek moo ko sañoon takk, yow ñu loo koy takkal?" Mu ne ko: "Ah, sama turandoo moo ko joxe." Seex Ibra na ko: "Kon koo yóbbu di la wooyee Mbàkke Fall." Sëñ Bass Alxuraan daana wax ci làmmiñam loolu, sëñ Fallou ko ko nettali. Am na kenn itam ci njabootu sëñ Bass gi nee na sëñ Abdou Xafoor wax na ko lii itam, muy borom sàmm. Kon cër yu toll noonu la seen maam am ci Cheikh Ibra Fall. Tey jii nag ñu jël lépp teg fële, cër boobu nag ci deret, seen deret la nekk moom. Waaye nag wane wuñ lenn ci àddina lu may lan ñaq liggéey ak tegu fa seen maam tegu woon. Ndax li ñuy def ci réew mi mooy bañ a soxlaal kenn dara, ne ci seen waaru bopp di liggéey. Loolu la seen maam joxañoon, ndax Cheikh Ibra liggéey la ñu joxañoon. Koo xam ne yaa ëppoon ay boutique ci Sénégal, ay 50 boutique amoon na ko. Sëñ Cheikh Ndigal mas na ma wax ne ma surang surang mi ngeen di dégg, Cheikh Ibra daana ko yónni Mali, mu ko daan jëndal daakaande, mu koy jaayee tubaab bi. Sëñ Aliou mi xam na ne dem nañ foofu Ndar, Cheikh Ibra commerce na foofu ci Ndar. Daana sëf ay bërigoy tiir ak i diw ñëw waadaan di ko leble, ndax bu traite taxee mu fay si ko, ke sëñ jiiri waadaan. Lu ne daana ko def. Kon kooku liggéey la joxoñ, loolu lañ gëm ñoom. Dañoo gëm ne yoon wi liggéey la ak joxe addiya. Kon nag loolu su amee, ñu toog ci seen biir, sañ nañoo ñëw leeral loolu, ndax ñoom duñ ko mas a wax ci àddina, ndax amuñu sax jooju yitte. Waaye nag man mi leen fi fekk te xam leen, danaa seedeel na ay jëmm yu baax a ngi nii ci seen biir. Moo tax Fall, yàlla na leen fi sa borom yàggal te dolli leen ak wér ak kattan, ba li ngeen fas yéene yéene liggéeyal seen maam ci gox bi ngeen liggéey ko. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax, Mbàkke. Yow moom sa diggante ak Cheikh Ibra leeroon nañ, ndax dafa am loolu ku la xamut it xam na sa waajur bu baax wa, xam fa mu tegoon tànkam ci Cheikh Ibra Fall, daa ko xam li di gëstu lu wér, di ko waxtaanee. Bari na lu baree bari loo xam ne nit ñaa ngi koy dégg ñu ko wax ci Cheikh Ibra Fall, ci bàyyam lañ ko toxalee. Waaye nag loola lu dagg lu ne waroon nee na borom jëlay fekki, am na ci loo xam ne hasard moom ñu gëmul Yàlla ko fi indi. Waaye defe naa fan yi yëpp gis nga xat-xat yi. Waaye tey ci jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall bi, talaata ji moom sëñ bi daa daal di jaayante. Loolu nag xam naa digganteem ak Cheikh Ibrahima la. Loola nag yaa ñu koy baaxee sa bopp. Am na ci loo xam ne duñ ca dugg, waaye yow dañ ñu mën a dimbali. Xam naa ne da sëñ bi dana woon damay waxtaan sax mu ñaan, waaye dañoo bëgg lu gàtt gàtt nga dimbali ñu ci sa digganteeg Cheikh Ibra Fall ak loo xam ne dégg nga ko wala nga toxalee ko ci sa wayjur wa, mu baaxale ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall, loolu ñu mën a baaxee ñu yóbbaale ko, ndax lu mu nettali rek li ñuy war fi mu ne.
Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santal Cheikhul Khadim, di delloo njukkal nag ci bis bi di talaata ji Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, di am mbégte ak sant Yàlla bu baax ci dogal gi suñu borom dogal ñu fekkee ko te teewe ko, di ci am mbégte loolu wax dëgg Yàlla. Di nuyu sëñ Alioune Fall mi ak sëñ Cheikhouna ñoom nga xamante ne buñ dee wax ci ñoom sax suñu bopp rek la ñuy wax, ndax ñoo bokk pas-pas, ñoo bokk yéene, ñoo bokk li ñuy def, muy liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima. Di leen ñaanal seen barke maam ya suñu borom eggali seen yéene, naal yiñ naal ak seen biir lépp mu egg barke Cheikhul Khadim. Di nuyu mbokk taalibe bu baax te di leen ziar bu baax, di beral nuyoo nag ak cant kuréel gii di kuréelu waa Jazbul Murid, ndax benn li tax génn gi am sax mooy barkeelu ci li leen fi indi, muy ndigal lu jóge woon ci Serigne Cheikh Fall jëmb wàcc ba ci sëñ Amdi Modou Mbend, mu jox leen ko ngeen di ko doxal. Kon nag bu ngeen fi ñëwee te ndigal loolu barkeelu wuñ ca, day mel ni ak taalibe gi ñuy woote wala Cheikh Ibra gi ñuy woote ak bëgg wala dox jëm ci moom day des. Moo tax ndax samedi rek bi ma koy wax mbokk taalibe yi, maa ngi leen naan bu weeru tamxarit sosoo ñaareel dama dul génn di dem fenn, ndax dama leen di bàyyi ñu dox jëm ci màggal gi. Waaye lii nag mooy li ma génne. Waaw, amul benn weeru tamxarit ma fekk ma dem ci événement, xanaa muy tudd wala leneen, waaye bu dee mbiru daayira ak lii moom damay koy fas rek jëm ci màggal gi. Waaye nag lii moom dafa mënta ñàkk ngir barkeelu ci ndigal loola, ngir jëmmi Cheikh Ibrahima Fall. Ndax Yàlla dogal na kër gi ñu nàmpataloo, kilifa kër gi muy Alaaji Xaadim da daan wax naan Serigne Touba ju àndut ak Cheikh Ibrahima man Xaadim xaw ma ko. Loolu bokkoon na ci ay waxam. Daan wax naan Serigne Touba ju àndut ak Cheikh Ibrahima man Xaadim xaw ma ko. Daan wax naan it ne Cheikh Serigne Touba ju àndut ak Cheikh Ibrahima Fall day mel ni ñam mu amul xorom, di nga lekk yëg na lekk nga, waaye la nga lekk du saf dara. Waaw, loolu bokkoon na ci ay waxam nga xamante ne doxinam sax boo ko daan xool doxinu Cheikh Ibrahima Fall la daan dox ci taalibe. Loola nag ci la ñu nàmpatalu ba loolu it bi may nekk ndaw ma daan ànd ak sëñ Maam Cheikh moom sëñ Assane ak sëñ Abdou Sakor ñoom daan dem Kawsara Fall ci lu bari. Sëñ Cheikh Khalifa yi Yàlla boole ñu wëllëre gu yaatu sax ñu daan ànd di fa fekk nag sama baay bu baax ba sëñ Amdi Khady, di ñaan suñu borom yàggal ko fi tam ànd ak wér. Te li nga xamante ne moom moo ñàkk léegi ci jamono, ni ko sëñ Baara Mbodj daan waxee, sëriñ bi moom bu dul woon ak moom du ma am nangam, sëriñ bee ma xañ nangam, sëriñ bee tax lii amut. Ñoom booy xool seen liñ koy waxee ci tubaab état d'esprit dafa weesu fii Muritani léegi. Benn bis daf may nettali ne bi mu jógee kër sëñ Mor Talla Fall dem sëñ Assane yóbbu ko kër Njool, ki mu nekkoon nag ci daara ji, daara ji dafa wéet lool, nga xam ne bu demee màjjaali bu ñëwee màjjaal mi day des, moom sëñ Amdi Khady màjjaal mi day des ba nga xamante ne duñ am nuñ ko def. Ba benn jamono ñu màjjaali ñëw di wuti ndoxor xasu, xéwal gi daal di mat sëkk. Muy wax ak jëwriñ ji ne ko baa meruloo ndax ñàkk xéwal gi mu ñàkk xéwal gi, mu ne ko déedéet Fall, dama ciy sant Yàlla bu baax, ndaxte mag yow fi nekkoon di ko indi muy des, buñ ko indee mu jeex noonu, kon nag damay xam ne liñ nekkoon yokku na. Nga xool ñoom seeni gis-gis nu mu meloon ci yoon wi ak nañ daan gisee mbir. Te tey jii ñaari mbokk taalibe rek buñ dajee kenn ka am nu mu doxalee ñu xuloo baa ñu xeex, waaye ñu gis ñoom seeni taxawaay nañ daan gisee mbir. Te loolu mooy li jafe ci taalibe léegi, ndax lu bari dañ ko bëgg teg cim xel ak xalaat, te yoon wi dafa am nu mës di doxe. Serigne Touba tënkee ko noonu, Cheikh Ibra dox loola mu leer naññ ci ñi fi nekkoon démb ak barki démb. Kon nag tey du tax loola soppeeku wala borom pas-pas yi dëgg yi soppi seen toxal yi, déedéet. Ndax loolu bu demee bay amit saa su ne di nga gis moom sëriñ bi dina sol jëmmam ci yeneeni jëmm yoo xamante ne ay ndaw la ñu doon, ñuy taxawal loolu am taxawaay bu mat sëkk. Lii ngeen def nii loolu ci la bokk. Kon nag nañ santaat Yàlla bu baax, ndax yombut, ndax dëkk bu mel nii tentation yi daf fee bari, topp sa bakkan rek yomb na te kenn du la ko xamal mukk ba ba ngay sàngu suuf.
Ndax fu nit mën a dëkk suturlu fa di fa def la ko neex bu génnaat dem yomb na ci dëkk bi lool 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 te kenn du la lijjanti. Kon nag li Seex Ibra daan wax, wéet gore wéetali ko gore, nañ xam ne ay jullit lañu, ay murit lañu te ay taalibe lañu te fas yéene doon ay saadix rek. Ndax ak Baay Faal ak murit saadix amuñu wuute. Baay Faal murit bu dëggal bu ne ne kër sëriñam Baay Faal la fa. Ndax booy xool kër sëriñ boo gis tey ka fa dëggal la ñu woowee Baay Faalu kër ga. Kon murit bu dëggal bu ne fu mu mën a nekk rek ab Baay Faal la. Kon nag nañ ci saxaat te góorgóorlu ci te feddilwaat suñu laxasaay te takkaat ko rek te dox jëm ci sëriñ bi. Di santaat sëñ Maamun bu baax nag ak sëñ Alioune Badara ak bokk yëpp, di rafetlu taxawaay bi bu baax. Ndax liggéey bi luñ yàgg topp la, yàgg nañ ko topp te it wax dëgg Yàlla tawféex rek akuk yaatal lañ ci gis. Ndax buñ demee ba ki fi nekkal Cheikh Ibra dugal ca kàddoom wax ne fu ngeen ne moo leen fa, moom ngeen fa nekkal, fu ngeen jëm moo leen fa yebal. Kon kooka képp ku leen gis xam ne ci kaw ndigal ngeen di dox. Ndax ñooñu duñ waxee bakkan, wees nañ loola. Te lépp luñ dugal seen loxo it loola day egg fa mu jëm. Waaw, kon nag ñu ngi leen di ñaanal bu baax, suñu borom dafa leen gudd fan ak wér. Ba bu ngeen fi dellusiwaatee it mu gën a weesu nii. Li sëñ Fallou waxoon sëñ bu mag bi ci jumaa ji, fii lañ toll moo tax ñu yemale ko fi, waaye buñ ko fi weesoo weesu la ko fi. Kon nag ñu ngi ñaan ak yokk ak gudd fan ak wér ak tawfeex gu yaatu ba beneen yoon daal mu doon lu ñu gën a waaj, lu gën a tawfeex incha Allah, nga xamante ne ñëpp dinañ ci mën a tàbbi, nga xam ne émission Lion moom àdduna bépp koy seetaan di ko coow bu boobaa. Ñu ngi santaat bu baax. Salaamualeykum wa rahmatullah.
Yonent Yàlla Suhaybu boobu, yonent Yàlla Nuux daal, Yàlla nañu ko defal Sëriñ Muntaxa. Di ñaanal Sëriñ Amdi Xadi, Sëriñ Amdi Moodu Mbend, suñu borom yàggal ko fi lool moom te wéral ko. Barke Cheikhul Khadim. Di ziar Sëriñ Tàkku Mbàkke mi, di ko sant bu baax ci oyof gi mu oyof ba ku ko gis rek jàng ci moom ak taalibe. Waaw, saa bu ñu la gisee rek Mbàkke dañuy suñu taalibe day gën a yokkaat, ndax dañuy xam ne li ñu doon góorgóorlu des na, ndax yaa Yaa ñu ko ëppale ba tey. Loolu nag ñu ngi ci sant bu baax a baax. Waaw, tey bi ñu ñëwee ci dëkk bi, ci bi ñu fi doog a ñëwee, daanaka ci lañ njëkk a gisante. Nga teg ñu ci yoon wi nga nekk rek, muy li sëñ bi doon wax léegi rek, muy xidma liggéey. Sëñ Mamoun li mu doon wax léegi rek nga teg ñu ci. Boobu ba tey ca lañ nekk te rek ñu ko Mbàkke. Ñu ngi lay ziar bu baax te di la ci sant. Di la seedeel suñu jëmm yi daal ak ñi ñëpp toog. Lenn dong moo ñu ñor muy Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, amul leneen. Waaw, loolu moom wóor nañu. Di sant sëñ Mamoun ak sëñ Aliou Badara. Di leen seedeel ne it ñoom ñaari jëmm yi seen ànd gi bu doon toon dëgg kon jeex na bu yàgg-yàgg. Ndax ba ñu àndee ba tey ñooy ànd. Li tax ñuy ànd nag mooy dañoo bokk luñ bëgg. Muy li ñuy def Cheikh Ibra dong moo tax ñu koy def. Sëñ Mamoun am na ñu koy sax fekk ci biir këram wala biir néegam jox ko àddiyee, ne ko àddiyee Cheikh Ibra, du ko sax ñemee lekk. Woon na Cheikhul Khadim da koy dem ba ci sëñ Amdi jox ko ko. Ne ko lii kat dañ ma ko jox àddiyee Cheikh Ibra te man yeyoo ma àddiyee Cheikh Ibra, yaa fi Cheikh Ibra, jox ko ko. Ba ci tabaski yi rek moo ci mujj. Loolu kon ak dëggu la ak pësteef ak bëgg Cheikh Ibra. Tey bu mu sonn ci loolu li mu wax nii, ba mu ko dalee gëstu boobu yàgg na, boobu ñu ngi yor benn daayira bu ñu naan Jazbul Murid, doon sëtu Cheikh Ibra yi bokkoon ñëpp, man ma jiite woon ko, mu ci daan ñëw daan gëstu, bu ñëwee di ñu ko baaxee. Waaw, booba commencé gul def émission, loolu yàgg na. Man yàgg naa gëstu lool di nampatalu ci ngir xam Cheikh Ibra. Kon loolu ak cant la ci ñun ci ndaw ñëpp, ci di la seetaan nga leen xamal kan mooy Cheikh Ibra ci loo xam ne ci fu wér nga koy jële. Loolu ñu ngi la ci sant, di la ñaanal suñu borom yàggal sa taxawaay, yàggal la fi lool, nga yàgg koo def. Te ñun yàgg cee jariñu it ñu di waaye di la seedeel it na fii nga ñëw muy Touba Lyon, wax dëgg Yàlla soo ñu fi ñëwee wax li ngeen wax lépp ba dem te jëluma ay kàddu seede wax ko ci mbokki taalib yi mu fekk, day mel ne soxor la. Ndax wax dëgg Yàlla de, moo fi ñëwee ba tey dañuy nekk lu bare bari, waaye suñu nekkee seen waxtaan yëpp su dul kuréelu xasaayit di sikkar. Waaw, seen waxtaan yëpp kuréelu xasaayit wala sikkar, saa bu ñu dajee ci lañuy waxtaanee. Mu ñu bëgg Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima nag te di ko xeeñtu bu baax a baax a baax a baax a baax, comme ni nga ko waxee rek. Amoon nañ possibilité nag def lu leen neex te seen diggante ak Yàlla dong lay yem. Waaye man de wax dëgg Yàlla saa bu mu leen gisee ci lu jëm ci yoonu Cheikh Ibra wala Serigne Touba ci lañ nekk. Te saa boo leen ci woowee nag duñ tànqam lu dañuy wuy si. Ay ndaw lañ yoo xam ne daal bu leen fi suñ borom bàyyee jox leen xéewal, man de gëm naa ne danañ liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibra lu kawe seen njort ñoom. Waaw, kon nag Mbàkke nga ñaanal leen ko ñi man ko. Kii nag sëñ Cheikhouna mi di sama rakk, di sama xarit, di ku amul taalibe mooy, waaw, ku bëgg lu baax. Tey ci suba la ñuy waxtaan rek, ma naan ko sëñ Rijal de moom waroon woo naan ma dañuy sëñ ñoom sëñ maam dañu fi ñëw tey, dañu bëgg ma jaar fa. Mu ne baa kon ne ma wàccee maa ngi ñëw fanaan, ma xëyee daal dem. Loolu xam nga pas-pas la. Waaw, tey muy ko amul taalibe moom. Moom daal daa mel ne ñu bokk bëgg-bëgg rek ñoo fi daje. Suñ bëgg-bëgg yëpp mooy nu ñu fexe ba liggéeyal Serigne Touba, nu ñu fexe ba liggéeyal Cheikh Ibra, waaye nu ñu fexe ba man xam nan la ñuy jariñoo ci ñooñu nit. Ndax mën nañ cee topp di kër kër yi fekk la ñuy def amul solo. Waaye yéen ñi ngi xamal nag ni ñuy jariñoo Serigne Touba ak Cheikh Ibra, loolu ak cant la ci ñun bu wér a wér a wér. Kon ñu ngi yemale foofu kàddu yi, di leen ziare waat yéen ñëpp ak Cheikhul Khadim.
Yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.